مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu, tey kilifa ak jataay bi. Di nuyu mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ci biir, di leen ndokkeel bu baax a baax. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ay ngëneel kese la, ay njariñ kese la, ay xéewal kese la, rawatina ci kiy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbokk yi, saa yoo julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Loolu ñëw na ci xaddis yu wér. Saa yoo julli ci yonante bi 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Nga julli ci moom 1000 yoon, sa yaram araam na sawara. Cheikhul Xadim sunu yaakaar indi na ko ci njëlbeenu Nuuru Daarayni, téere bu riis boobu, bu gànjar boobu, bu neex boobu, lépp di jëm ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, moom Nuuru Daarayni. Kon julli ci yonante bi ay xéewal kese la. Mbokk yi, bu ñu demee ci Mukaasafatul Xulóob bu al imaamul Xasaali, danañ fa fekk muy nettali ni am na benn waxambaane boo xam ne nii daraan tudd Yàlla lu bari, di tudd Yàlla lu bari, waaye daawul julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba bis mu gént gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mel na yonante bi xamu ko. Mu ne ko: "Xanaa xamoo?" Yonante bi ne ko: "Déedéet, xawma la de." Mu ne ko: "Ah, xanaa du yow yaa wax ne yow de ni nga xamee saw xeet moo raw ni waajur wu jigéen xamee doomam?" Yonent bi ne ko: "Ah kay, maa ko wax de, waaye ana a'lamu ummati bi kasrati salaati alayya. Man daal sama xeet maa ngi leen di xamee, di leen ràññee ci julli ga ñuy julli ci man. Bari julli ci man mooy tax ma xamee leen, ràññee leen ba raw nu doom nu ndey di xamee doomam." Waa ji nag ba mu yeewoo tàmbali nag di tudd Yàlla lu bari, waaye nag di julli ci yonent bi lu bari, boole ñaar yépp, di julli ci yonent bi lu bari. Ba jëmmi jamono mu géntaat gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Rasulullahi di ko muuñ, di ko muuñ, naan ko: "Léegi nag xam naa la, léegi xàmmee naa la, léegi xàmmee naa la." Mbokk yi, ku bëgg rasulullahi xam la, xàmmee la, ràññee la, del bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax ñëw na ci xadis bu wér ne saa yoo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, malaaka moo naan ko: "Diw, tudd sa tur, doomi diw, tudd sa tur bàyyi, julli na ci yow." Nga xam ne loo gën a bari julli ci yonente bi, sa tur ñu gën koo bari luñ koy tudd ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag sa turu baay boobu sax ñuy tuddaale buñ lay présenté yonente bi, sa turu baay boobu nga ñuy tuddaale ci yonente bi, loolu maqaama ju rëy la ci sa baay. Dafa bokk ci birul waalidayn, njëkk jooy defar sa waajur. Kon mbokk yi, ku bëgg rasulullahi ràññee la, del bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, julli ci yonente bi mi ngi noonu. Ku bari looy julli ci yonente bi rek, yonente bi xàmmee la. Nga julli ci moom benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon julli ci yonent bi lu am solo la, lu bari ngëneel la, lu bari njariñ la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ni ko Ibnul Jawzi nettalee ci Bustaanul Waa'isiin, mu ne yonent bi nee na: Am na aw nit ñoo xam ne dañ ma fekk sama mbalka ma yowmal xiyaam, mbalkam yonent bi nga xam ne ku ci naan doo marati ba mukk, mbalkam boobu. Am na aw nit ñuy ñëw fekk ma fa, ñooñee du ma leen xàmmee, maa ngi leen di xàmmee wala du ma leen xàmmee lu dul baril gëñ daan bari lu ñuy julli ci man. Kon mbalkam yonent bi boo daa bari looy julli ci yonent bi, boo fa agsee foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay xàmmee, dalay ràññee. Kon mbokk yi, loolu lu am solo la, lu am maanaa la. La yaridanna alayya aqwaamun ma ahrifuhum illa bi kasrati salaatihim alayya. Noonu la ñëwee ci Shifa bu Qaadi Iyaad, mu ne ufi baxdil asaari. Kon am na ñooñ ca mbalkam yonent bi, yonent bi mi ngi leen di xàmmee ca baril gañ daan baril la ñuy julli ci moom. Ki gën a mucc bis penc ba ci tiitaanga ya ak xat-xat ya mooy ki ëppoon lim doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi mi ngi noonu, ngëneel kese la, njariñ kese la, ay xéewal kese la. Kon mbokk yi, soo bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamle fii ci àddina, del bari looy julli ci moom, ndax saa yu julli ci moom malaaka jotli ko ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Saa yoo sëlmale ci moom ne assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, wala nga ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rek, ñu delloo ko ruuxam, mu delloo la nuyoo. Mbokk yi, ndax am na teraanga yu gën a rëy ji ci kaw suuf? Kon mbokk yi, waaye nag yowmal qiyaam soo daa bari looy julli ci yonent bi, moom itam yonent bi dalay ràññee, dalay xàmmee boo agsee ca mbalkam yonent bi nga xam ne ku ca naan dootoo marati ba mukk. Allahu akbar. Takat ki gën a jege yonent bi yowmal qiyaam mooy ki ëpp lam daan julli ci yonent bi. Ki gën a yey ci yonent bi yowmal qiyaam mooy ki ëpp lam daan julli ci yonent bi. Inna awla naasi bi yowmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ku ëpp lam daan julli ci yonent bi mooy ëpp ay soxna ci biir àjjana. Ku ëpp lam daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën a jege yonent bi, mooy ëpp daraja. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi mi ngi noonu, ngëneel li kese la, njariñ.